أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bila adadi. Laa silta dayfan kariman sairan abadan mukarraman bil qira taaati wa sadadi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, delsiwaat nañ ci naafile yi nga xam ni baaxoo nañ ko ànd ak yéen ci weer wi nga xamante ni mooy Ramadaanil Mubaarak, muy naafile yi nga xamante ni moom lañu def ci guddi gi te ñu koy jukkee ci téereb Sëriñ Suhaybu bi radiyallahu anhu. Mu ni guddi juróom ñeenteel ga, ku ci julli ñeenti rakaa, rakaa bu nekk ginnaaw Faatiha benn yoon, nga teg ca tabat yaddaa ñetti yoon ak qul huwa allahu benn yoon. Kon mbokk yi, naafile tey gi te mooy guddi juróom-ñeenteel gi, ñu ngi ciy julli ñeenti rakaa, rakaa bu nekk ginnaaw Faatiha yaa ngi ciy teg tabat yaddaa ñetti yoon ak qul huwa allahu benn yoon. Kon ñu jox leen dig dañ insha Allah taala ci guddi gi nga xamante ni mooy topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.